Gan Imam Kanté, Ahmadou Makhtar Kanté, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar Fall, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges Déthié Diop, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène.
Ñu ngi lay gërëm ci wuyu si gi ñu wuyu si. Imam nga, xamees na ko. Foog naa sax ay jamono ba ngay gën a féete ndaw, jiite woon nga jumaay université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Dëgg la.
Jamono ñoom Njoogu la.
Waaw.
Xam nga Njoogu moom léegi.
Nekk naa fa imam 10 ans.
10 ans.
94 2004.
Voilà, exactement. Livre yi ngay faral di bind ci joxe sa xam-xam ak sa xalaat ci doxinu àdduna, bi nga ci mujjee bind mi ngi tudd Islam, science et société. Bëgg nañu waxtaanee actualité, waaye dañuy njëkkee diine ci boppam ak lees seetlu fan yi ci Sénégal. Gis nañ ay nit yu bëggoon a tawaaf ca jumaay Touba. Am na jamono ca gannaaw ca Kolda, waaju fa woote ne yonent la. Tabax fa sax lu mu tuddee Kaabaam. Phénomène yooyu, nuñ ko mën a expliquer?
Phénomène yooyu ci wàllu diine, jàngatu diine, du lu bees te du yem fii. Dañ koy lëkkale ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci axiru zaman, la fin des temps. Donc day am ay illuminé ñoo xam ne dañu tàggadikook seen sago, di sos lu leen neex ci diine, am ay nit yu leen topp. Donc loolu dafa am ci àddina bi yëpp te day continuer ba àddina di tukki. Donc loolu xewoon Kolda ak li xew ni Touba, da koy dugal ci biir ay signes de la fin des temps. Dina am yu gën a ñàng sax yu ñëw ba kooku ñuy wax Masiixu Dajjal, l'antéchrist, ñëw def yu gën a garaaw encore. Donc loolu du bett ñi nga xam ni xam nañ diine, jàng nañ téere yi ci wàll boobu.
Lees war a tiit la am déet?
Lu ñu war a tiit la, parce que loolu day yóbbaale ay nit. Yàlla buñ ci borom bi boole ñi nga xam ne seen woyof dafa, seen bopp dafa woyof, ngeen baal ma, te xamuñu fu ñuy teg seen tànk, te it seen jàng diine des na. Ñooñu dañuy nekk tentation ci ñoom, maanaam dañ leen di fitnaal ci dig leen loo xam ni du dëgg. Seytaane tamit dafay defar ay nit yoo xam ne di leen jàppale, ñu seen kàddu neex a dégg, ñuy diggaate yoo xam ne day neex a dégg. Bu ko defee ñuy réeral ay nit ñoom seen bopp. Xadis yi dañuy wax ne dañoo réer di réeralaate. Kon lu jar a tiit la. Kon responsabilité ulema yi, borom xam-xam yi, ñu gën a aar jullit yi, rawatina ndaw yi, gën leen xamal seen lislaam, day engagé wu.
Mais ñooñu, lan moo leen di xiir ci lu ni mel? Ci lan nañuy sukkandikoo? Lan moo leen di xiir ñuy def lu ni mel, di wax ne ay yenente lañu wala dañoo am diine bu bees lu yokk ci diine ji?
Ci tënk, mën nga wax bànneexu bakkan ak seytaane. Dafa am lu ñuy bëgg ci àddina te mënuñ ko am bu ñu amul mbooloo yu leen topp, ñu def leen ay jaam, lu ñu leen sant ñu def, teqale leen ak seen sago ak seen njaboot, créer leen lu ngeen wax yéen rupture familiale, et cetera. Parce que pour mën a not nit ki mu nekk ci sa service, nga def ko jaam, il faut nga teqale ko ak ñoo xam ni mën nañ koo wàññi ne ko bul topp kii. Seytaane nag tamit da ciy dugg ci mooy li ma wax, façon nit yooyu en général, li tubaab di wax charisme un peu, dañuy nekk ñoo xam ne suñu waxee day neex a dégg, wala ñu am jëmm bu taaru nii, wala ñu mel ne ñu am fit. Yooyu seytaane moo koy def ci ñoom. Mais nag day fekk kooku ci boppam dafa jox boppam seytaane, jël alaaxira jëndee ko àddina. Su ko defee nag léegi mu bëgg ay nit yoo xam ne daf leen di asservir, daf leen jaam, ñu nekk ci service am.
Responsabilité ñi nga xam ni itam ñoo jiite diine ji ci réew yi, ndax da ngay gis léeg-léeg kilifa diine mbaa ku bokk ci benn yoon di jël nit di ci kaw, di teg ci kaw Yàlla wala ci kaw yonent bi. Yooyu itam mën naa indi ku ne di def lu la neex ba salfaañe li nga xam ni moo jaadu.
Waaw, loolu lu doy waar la. En tout cas kuy def loolu, bu fekkoon kilifa diine la, nekkatul kilifa diine ca loolu, parce que bu ñuy wax kilifa diine.
Beneen diine la kon.
Kon beneen diine la, parce que bu ñuy wax kilifa diine moom dafa am lu mu laaj. Kilifa diine, boo seetee ba seet, du deret, du dara, ay charte la, xam-xam la ak taxawaay, ragal Yàlla ak xam-xam ak mën a gindi doomu aadama yi. Loolu moo tax ñu naan kilifa diine. Xam nga kilifa dañuy dellu ci moom, moo tax ñu naan ñàkk kilifa baaxul, et cetera. Kon ki nga xam ne moom ci boppam.
Mais ñi sos tarixa yi moom, Yàlla ak yonent bi lañ wax, waxuñu leneen.
C'est sûr.
Waaw.
C'est sûr, mais bien sûr. Donc moo tax boo demee ci seen jàngale yi, seen téere yi, di nga fa fekk lu leer. Léegi nag nit mën na justement, comme boo jëlee kaaw Touba boobu nga wax léegi nii, même kaaw Kolda bi, da nga gis ne toujours nit ki ak tamit keneen, boo jëlee kooku ñuy wax El Cheikh par exemple, di woote Mahdi, toujours dañuy jéem a lëkkale li ñuy woote ak mag ñi pour am légitimation spirituelle, parce que xam nañu nit ñi gëm nañ mag ñi, et cetera.
Ñoom Zayda Zaman.
Ñoom Zayda Zaman, gis nga, jéem a kii. Donc mais ñi xam téere yi, xam alquran, xam hadis yi, xam téere yi, xam mag ñi lu ñu bind jàngale ko, duñ ko nangu. Boo jëlee par exemple.
Mag ñi kenn du ñoom.
Kenn du ñoom.
Kenn du ñoom ci jàngale lu leer ak wooñu ci l'islam bu set wecc. Boo jëlee par exemple kaaw bu mujj bi Touba bi nii, mais ki ma gis ci vidéo bi ci daayira bi, mais soo gisee réponse bi mu joxe, nga xam ni il connaît très bien le dogme. Daf ko ne lii ngay woote, lii ñun xamuñ ko fii. Fii jàkka la, tawaaf ñu ngi koy defee Màkka, et cetera, et cetera. Nga xam ni kii xam na bu baax fu muy teg tànkam, et que kooku ñëw di jéem a forcer, kooku moo bëgg indi affaire seytaane.
Léegi phénomène boobu, nan lañ koy dakkale lay? Parce que mi ngi tàmbali di bëri. Lan lañ ci war a nañ ci war a jóge ba mu dakk?
Du yomb nag. Xam nga lu tax? Parce que la nature de l'état laïque, xam nga état laïque mooy état boo xam ni day permettre ku nekk nga gëm la neex, tant que jéemoo ko forcer nit wala ngay def trouble à l'ordre public, et cetera. Moo tax gisoo même kooku nekk Kolda, jàppuñ ko parce que dafa woote yeneen, dañ ko jàpp parce que dañ affaire pédophilie, xaw ma nangam nangam.
Daa xale bu mu ne da ko def soxna. Am 11 at xaw ma ñett.
War nañ ko jàpp ci yoon parce que ci wàllu boobu, et cetera. Mais ci wàllu li muy woote, kenn mënu ko jàpp parce que état bi dafa ne ku nekk lu neex nga gëm.
Liberté de culte.
Te loolu dafa baax, parce que man li ma gëm ni ku ñëw ne ma Imam Kanté bàyyi li nga gëm lay gëmal lee, dana xaw a doy waar. Kon nañ bàyyi nit ñi ñu gëm li ñu bëgg a gëm.
L'islam wax na ko: lakum diinukum waliya diin.
Waaw.
Ku ne na nga gëm la neex.
Waaw, la ikraha fi diin. Donc maintenant jullit yi ñoom ñoo war a gën a xam li ñu gëm lan la, mën ko défendre, te loolu ci xam-xam la war a tegu. Loolu mooy rôle ulama yi.
Muy jullit di catholique, est-ce que ku ne ci diine bi nga nekk nga jàpp ni mooy bi gën, waroo caa gën a seet sa taxawaay ci sa njaboot?
Ah kay, foofu nga war a tàmbale. Te d'ailleurs bi nga waxee catholique yi, boo demee ci évangile et cetera, di nga gis li ma lay wax léegi ci affaire axiru zaman. Di nga gis Jésus di wax ne ñu bëri dina ñëw en mon nom, di ma tudd, di ma woote. Te xam nga ndax seetlu ngeen ko, seetlu leen ñooñu léegi ñu ci bëri dañuy tudd Isa: man maay Isa bi dellu si. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui est imminent. Ante man laa ko noonu laa ko jàngate, Isa day waaj a dellu si. Loolu catholique yi ak jullit yi d'accord nañ, Isa day dellu si, yàlla seconde venue de Jésus. Léegi nag dafa mel ne seytaane mooy commencé gën a bëgg a yëngal loolu, mais bu ñu échappé que ni loolu dañ koy waajal. Mais kon muy catholique muy jullit, looy gën di xam sa diine, gën a xam fooy teg sa tànk. Donc yar njaboot bi. Donc phénomène yooyu ngeen di wax, répression mënu koo régler, état laïque tamit mënu koo régler. Même yi ñuy wax ay état islamique, même boo demee tey jii ci état yi ñu tuddee état islamique, ay Égypte, feneen, da nga fay gis yu mel noonu, ay groupes yu bizarre, et cetera. Donc loolu nature doomu aadama, liberté bi mu am ak sañ-sañ bi mu am ak seytaane ànd ak moom, loolu day possible. Mais li am solo mooy nit ki bu xamee diineem, dana xam fu muy teg tànkam, kenn du ko mën a këf. Moo tax responsabilité encore kilifa diine yi, ulema yi, day engagé wu.
Sànq ñu ngi tudd waaye Kolda boobu doon woote ab yonent te tabax kaabaam ca àll ba. Nga ni.
Tabax dara ci àll ba, du kaaba lu mu tabax.
Moom kay dama ko def entre guillemets.
Waaw, wax nga dëgg, kaabaam, wax nga dëgg, kaabaam, parce que voilà, kaaba moom kaaba yàlla la. Heureusement.
Kaabaam, kaabaam.
Waaw.
Léegi moom mbiru viol moo tax mu ne ci kaso bi sax, ndax gone googu mu doon jabaroo te doon tuut tànk. Wàllu viol moom fan yi dafa doon coow ci réew mi ak li ñuy taqal Ousmane Sonko. Lu ci sa gëm-gëm ci gis-gis ak njàngat, wala da ngaa maandu?
Bon, affaire viol aw ma ci gëm-gëm. Li ma xam mooy que ni lu ñaaw la, c'est abominable. Ku ko mën a def, kuñ ko def tamit, ku ñu war a yërëm la, jàppale ko. Yoon daf ko war a aar, muy ci droit bi ñu am fii, muy ci l'islam. Kon viol.
L'islam nu mu définir viol?
Mooy ci jëf yu gën a ñaaw la bokk. Viol benn.
Techniquement nu mu ci wax? Lan lañ mën a jàppee viol?
Crime la, crime la, waaw, si c'est un crime ci l'islam. Viol moo gën a ñaaw sax njaaloo, parce que njaaloo mën nga wax ni ku am jabar dem njaaloo, li ñuy wax consentement, ñaari magum jëm yu njaaloo, loolu rek gis nga ni islam li mu ci wax, bu fekkee feeñ na, châtiment bi, atte bi nu méttee, rawatina nag siif. Donc crime la boo xam ni bu islam doon atte, bu charia di atte, bu amee ay preuve ci ne nit dafa violé, atte bu metti moo koy dal. Am na sax ay ulema yoo xam ne dañuy wax ne sax faat mën na ko cee fekk. Mais lu ñuy wax ta'zir, juge bi mooy xool ampleur bi. Bu fekkee ni par exemple viol la boo xam ni dafa accompagné wu ak nit ki dee, ñu xool liñ kon kooku mën nañ ko faat, parce que mën nañu wax ne viol bi moo occasionné kooku ndaw si dee. Bu fekkee ni viol boo xam ni la daf ko laagaloo rek wala yóbbu fitam ba indil ko problème psychologique, juge bi mooy, loolu la ñuy wax ta'zir ci dans le droit islamique, juge bi mooy évaluer peine bi. Kon de toute façon c'est un acte abominable ci l'islam. Aussi droit bi ñu am aussi, c'est normal que ñu jàppee ko lu doy waar.
Mais est-ce que l'islam ak droit ñoo bokk perception? Maanaam bu fekkee ne nit ki dafa sàkku ku jigéen ki te àndu ci rek, viol am na. Est-ce que l'islam tamit noonu la ko définir?
Waaw, foofu moom ci principe bi c'est la même chose. Waaw, comme ni ñu définir ni viol par menace Mooy menace ak contrainte, tiital nit ki, jaay nit ki doole, yóbbu fitam.
Mais amul tuuti contradiction, ndax l'islam ci boppam moo wax jigéen buñ koy denc, buñ ko kobosee warta gàntu loolee itam.
Non, attends, attends, Babacar. Là tu es dans le cadre conjugal ci élage bi mu posé.
Mais Droit jamono.
principe bi. Yow viol conjugal ngay wax, est-ce que islam d'accord na ci?
Voilà.
Ah voilà, loolu beneen affaire la. Viol, mais viol, principe bi moom amul différence ni ko droit définir actuellement. Gisuma problème ci mu ànd ak définition islam ci viol. Sàkku nit te neexu ko, moo xam da nga ko jaay doole, moo xam da nga ko bett, et cetera. Maintenant li ñu tuddee viol conjugal.
Maanaam nga ñu ki ñu naan jëkkër dafa violé jabaram.
Loolu c'est C'est plus complexe loolu.
Loolu am na ci l'islam.
Fan yii yëpp maa ngi ciy liggéey d'ailleurs, di ci gëstu. C'est plus complexe, mais ce qui est sûr, c'est que li cosaan ci l'islam mooy ni jëkkër ak jabar, lépp lu ñuy def rek dafa war a tegu ci wormaalante ak tegu ci cofeel, dégg nga, ak juboo ak waxtaan. Kon ci principe bi, forcer sa jabar pour sëy ak moom te nga xam ni bëggu ko, loolu ñaawteef la. Maintenant en même temps aussi.
Islam Kon indi nga lu bees, ah, parce que ba fii dañ naan dégg dañu jigéen ñi bu la sa jëkkër kobosee bul gànt, mu neex la mu naqari la.
Loolu moo tax ma ne c'est complexe. Loolu tam dàquma ko aussi, ah, c'est vrai. Maintenant parce que sa soxna ci l'islam waroo gàntu à condition que li tax nga gànt sa bànneexu bakkan la. C'est-à-dire que ni dañuy bañ nga def chantage sexuel sa jëkkër, alors que dès l'instant nga nangu tàkkusaan ñu maye la, mooy kon sa yaram dafay nekk à la disposition de ton mari, parce que loolu moo tax góor dem takki jabar. Su fekkee ni bëgguloo sëy ak sa jëkkër, bul dugg ci mariage.
Féministe nañ la attaqué de sa définition boobu.
Dama leen a faale, dama leen faale. Donc le dañoo moom nit ñi dañ seen xalaat la ñam, ma am sama xalaat, teg ko fi ma koy teg. Léegi féministes yi moom, waxuma la sax affaire viol conjugal, ku leen topp ñoom xam nga fu ngay jëm ak ñoom, feneen ngay jëm ak ñoom. Bon, mais en tout cas dama ni ci biir l'islam, ku jigéen ki, islam daf ko wax ni effectivement waroo bañal sa borom kër, parce que lu tax jëkkër, lu tax góor takk jabar, c'est pour bañ a njaaloo. Kon la mu soxla ci jigéen te sañu koo wuti ci mbedd mi, ci yow la ko war a amee. Yow mi nangu ñu takk la tamit, sa yaram day nekk ci disposition. Mais soo ko bañalee, il faut nga wax lu tax nga bañ, parce que bu dul loolu nga nekk jabaru nit, heure bu la nee damaa soxla lii, nga ne ko maa bañ. Non, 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 parce que ci principe bi da nga ko war a nangu. Léegi nag bañ bi, bu fekkee dafa tegu ci loo xam ni charia nangu na ni war ngaa bañ, da ngaa feebar, da nga sonn wala nangam ak nangam, loolu non seulement ki la takk, góor gi, war na am compréhension, am yërmande ak cofeel ba mu lay takk déjà, ba xam ne yow daf la war a yërëm, war a waxtaan ak yow, ba nga xam ni day nekk ku élégant, ku courtois, xam na ni loolu soo ko defee te forcé ko ndaw si, yow sa côté dina am lu des, ndaw si dina am lu des, te islam bëggul loolu, dafa bëgg ngeen ànd amandoo, ngeen baal ma wax bi, ngeen amandoo bànneex et cetera. Kon loolu mooy principe bi. Kon jigéen bi bëgguñu mu bañ teg ko ci bànneexu bakkanam wala chantage, bul ma teg sa loxo, wax naa la démb fii rek, jëndal ma tissu nga bañ, dand ma fële. Yooyu la islam di bañ, parce que loolu tam chantage la boo xam ni Waru nekk ci biir cheveux naturel, waru nekk ci biir sëy bi.
Cheveux naturel.
Kon jigéen bi, mais nag bu amee ngant boo xam ni islam reconnaître na ko, ku góor ki doit être courtois et élégant pour ne ko: ah d'accord, fi mu nekk nii dafa mel ne da nga xaw a sonn tuuti, on fait autre chose.
Léegi coow li, en tant qu'observateur, coow li Ousmane Sonko, njiitu parti Pastef, ñu koy jiiñ ne wenn xale bu jigéen ne da koo sàkku, mu jur coow. Yow noo gisee mbir mi? Moom mu jàpp ne complot la, nit ñi coow laa ngi ci ne kur. Yow noo gisee mbir mi?
Ni ma ko gisee mooy que c'est triste quoi. Man daal lu ma gënaloon te lu gën képp kuy nit ku baax, lu gënaloon mooy lu mel nii bañ a xew ci réew mi, muy kaaw Ousmane Sonko, Adji Sarr, muy beneen cas. Viol baaxul daal, nekkul lu rafet. Donc ñu tudd ko rek déjà nekkul lu rafet. Donc dafa mel ni léegi Sénégal dafa mel ni Sénégal léegi tu as l'impression affaire viol, inceste bi, tu as l'impression je suis très inquiet, je suis très inquiet parce que j'ai
Da ngaa jàpp ni Imam, da nga Da nga jàpp ne li coow loolu, kii tuumalaate am na fu mu ko teg te ki ñuy tuumaal moo ko def, am déet?
Non, jàppee ma ko noonu. Li ma jàpp mooy, te loolu laa bind sama post Facebook ci affaire boobu, sept énoncés laa ci def sur le principe. Dama wax ni islam may na képp koo xam ni da ngaa jàpp ne dañ laa tooñ nga dem ci yoon, y compris viol, y compris nga jël sa alal, y compris dañ laa toroxal, lu mën a doon nga dem ci yoon. Loolu islam da koy reconnaître. Ku mën a doon, muy Adji Sarr, muy Sonko, muy keneen. Sonko su jàppee ni dañ ko tooñ, dafa war a dem ci yoon. Adji Sarr fekkee daf jàpp nañ ko tooñ, na dem ci yoon. Mais nag ki dem ci yoon ne dañ maa tooñ, foog yoon danañ la laaj indil sa preuve ne dañ laa tooñ. Ki nga tudd ne moom a tooñ, kooku tam islam may na ko tam droit mu défendre boppam, daal ne tooñu ma ko.
Kon man noonu laa ko, awma lu ma ciy gëm wala lu ma ciy xalaat, saa dem ko teg rek ci principe bi.
Mais léegi ginnaaw
Te islam du doxal par rapport à un événement wala par rapport à des personnes, mais day doxal ci principe bi.
Gannaaw imaam nga te da ngay jàngale te da ngay gëstu, macha Allah, est-ce que jullit bu góor war naa dem ci salon de massage di bëslu?
Bu fekkee ni dafa dem pour bëslu pour faju, parce que bu fekkee da ngay wax kaaw Sonko bi ngay wax ni wala da ngay wax cas général.
Ah, moo tax Waaw, Sonko la ñuy wax, Sonko.
Ah, da ngeen may wax lu leer.
Mais Sonko jullit la, keneen jullit la. Est-ce que jullit bu góor war na dem ci salon de massage?
Kon ci principe
bu nu bind avec de belles filles, charmantes filles, nga dugg di bëslu? Loolu la ñuy laaj.
Pourquoi pas, mën na nekk. Fekkee ni jullit nga te nga dem di bëslu, tout dépend lan nga tuddee bëslu. Bu fekkee da nga bëslu, moo tax ma ne la est-ce que da ngay wax kaaw Sonko wala kaaw keneen? Donc bu ku nekk booy dugg foofu, yaa xam la fa dugal. Loolu moo tax mënuñ ma tontu loolu nii en général. Mais su fekkee ni jullit bu góor da nga dem di bëslu pour faju, fa nga xam ni dañ fay bëslu pour faju, foofu ngay dem.
Est-ce que l'islam may na ku góor jigéen di koy bëslu?
Léegi nag ku Ku dem
Ku jigéen di koy bës, koo xam du jabaram di bës ku góor, est-ce que loolu l'islam may na ko?
Te fekk du pour faju.
Même bu dee pour faju.
Bu dee pour faju, waaw.
Parce que bës gi mën naa indi nga bës soo warta bës.
Waaw, bu dee pour faju, waaw, mais li gënal islam mooy góor defal la ko. Bu fa góor nekkul, jigéen mën la ko defal bu dee pour faju. Bu dee pour leneen nag, déedéet.
Mais bës gi moo wóorul, jigéen buy bës góor moo wóorul.
Mais bu dee pour Non, islam moo tax déggoo, nee naa la islam daf ko tere.
Góor buy bës jigéen wóorul.
Nee naa la bu fekkee ni pour faju te góor amu fa, kon jigéen mën na la ko defal. Comme tey jii problème gynécologie, tey jii yow en tant que góor mën nga am problème urologie et cetera, nga dem médecin bi nekk une femme. Du yow yaay dugg ci hôpital bi daan indil leen ma tout de suite un urologue et cetera. Ci cadre boobu laa koy waxee. Mais il est clair que islam bëggul promiscuité, bëggul góor ak jigéen. Ku la mayul wéet ngeen wéet pour bañ seytaane dugg ñetteel leen, kooku kay du la may bës.
Est-ce que boo dee jullit
Ak leneen ak leneen. Kon kay c'est sûr que ci principe bi moom.
Boo dee jullit nga ñëw ci bërëb ñu bind tableau bi avec des charmantes filles, ah, tëgg mi rax përëm, est-ce que boo dee jullit te maandu war nga caa dugg wala est-ce que waroo seeti feneen?
Waaw, war nga def bu baax attention, li ñuy wax ihtiyaat, war nga jël say précaution ba vérifier bu baax, parce que bon, mën nga xool affiche bi ñu bind ci loo xam ni sax neexul a gis, neexul, rafetul, ba pare nga dugg sax mu am fa leneen loo xam ni dagan na ci biir donte woon affiche bi. Mais ala kulli xaal, bu fekkee ni da ngay dem ci benn bërëb, principe bi mooy que ni yow jullit war nga xam bërëb boobu lan nga fay wuti, est-ce que la nga fay wuti dagan na ci boppam. Ñaareel ba, na nga koy wutee foofu, est-ce que dagan na, na nga koy amee, est-ce que dagan na. Donc kii dem, responsabilité am digganteem Yàlla, moom moo war a dem xool est-ce que bërëb bi li ma fa soxla charia may na ma ma wutee ko ci bërëb bi ak ci anam bi. Bien sûr, jullit dafa war a nekk ku vigilant pour bañ a tenter boppam, maanaam exposer sa bopp ci ay bàkkaar. Moo tax boo nekkee jullit, bul dem ci baar ba, bul dem ca fa ñuy sabareeg yu mel noonu, parce que li ñuy bañ mooy nga fay dégg wala di gis loo xam ni mën na yee sa bànneexu bakkan.
Wàllum ñàkk yi, Sénégal dem commencé nañ ñàkk jëm ci mbas mi di coronavirus. Kilifa diine yi kenn gisagu leen. Ñu bëri xalaat ne ñoom ñoo waroon nekk sax en première ligne, su ko defee nit ñi bu leen gisee gën a sawar daal di dem ñàkku, waaye loolu amagul.
Gis naa ay imam ñuy ñàkku de. Waaw, les
Kilifa diine yu mag yi surtout, kilifa yu mag yi.
Ah, kilifa yu mag yi wax.
Tarixa yi, kilifa tarixa yi surtout.
Bon, foofu li ma mën naa fa tontu, ñaari mbir am na fa. Première chose aussi, première chose mooy que kilifa yu mag yi am nañu droit comme n'importe quel citoyen bañ a vacciné wu. Vaccination bi du obligation, même dans les pays européens du. Donc je sais pas pourquoi ñu nit ñi bëgg forcément xalif yi génn vacciné wu. Pourquoi ñu bëgg leen imposer loolu? Am nañ droit ñoom ne man du ma vacciné wu pour une raison.
Mais pas la pédagogie par l'exemple, maanaam bu leen nit ñi gisee ñu wax nit ñi dañ ci sawar.
Waaw, mais pédagogie du dindi liberté. Donc am nañ seen droit.
Yow nee nga yow nee nga di nga ñàkku.
am na Am na xalif yoo xam ni am nañu droit ne man du ma ñàkku. Am xalif yoo xam dinañ ñàkku. Bu ko defee xalif yi ñàkku, ñi leen wóolu gëm leen.
Yow Imam Kanté nee nga di nga ñàkku.
Fan laa ko waxee?
Ah bon?
Jëlaguma sama décision.
Looy xaar?
Maa ngi xaar, mais bon, scientifique la en même temps.
Sa xel dalul, sa xel.
Man Non, sama xel dal na, sama xel dal na. Personnellement sama xel dal na. Scientifique la base scientifique yi ma gis ak scientifique yi ma reconnaître seen authenticité xam-xam te nekkuñu en conflit d'intérêt, convaincre nañ ma que ni vaccin yi ñu ngi ciy vacciné ni depuis 4 5 mois ay millions de personnes, kenn gisul nit ñi di daanu di dee, di nangam nangam. Yéen yëpp ay fake news la. Donc ci principe bu vaccin bi gisuma ci problème.
Jërëjëf Imam Ahmadou Makhtar Kanté, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène.